Ngir jeexal rek, ñu tàllal loxo yi, sëriñ bi ñaanal ñu. Am na mbokku taalibe nag bu fàtte caabi, mi ngi nii, balaa muy génn caabi jaa ngi nii. Waajuru xale yi ñu wax leen suba bu soobee Yàlla kenn du jàng, ndax dañu dem topp balloo ji, te jawriñ la ci ñu fi sëñ bi bàyyi woon pour ñu topp ci gannaawam. Kon ku sa doom doon jàng ci suba, mu xam ne doom jarul mu jàng suba. Kon sëriñ bi nga def ñaan.
Na ñëpp teew ko tàllal. Sëriñ bi na nga fi yàgg, nu yàgg fi ak yow, te xéewal am, te nu mucc, dem ak jàmm.
Comme niñ ko waxee woon rek, ñu ñaan ñëpp toog, bu sëñ bi noppee ñu may ko ba mu génn ngir Yàlla ngeen.
Amiin. Ak ubbi.
Amiin.
Ak dolli ak yàgg fi ak yow ak sëñ Saliou su Baye Fall. Amiin, amiin, ne leen amiin te ñaan li ngeen bëgg. Amiin, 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 amiin. Alhamdulilah.